Suprême, sa digganteeg Souleymane Téliko, magistrat jiite woon fi Union des magistrats du Sénégal, nga porté woon ko plainte ndax daf laa sosal. Mu ne nga ni ba nga yóbboon ko Cour suprême ndax ñu magistrat yi bu ñu waree àtte dafay wuteeg ni ñuy àtte ñeneen ñi. Nga dem Cour suprême ne li nga ni Téliko daf laa sosal, duñ ko ci toppee dara, ndax li nga wax ni moom la ñuy clamé, gisuñ ci lu yenu maanaa lu tax ñu war koo àtte ci loolu, mu am non-lieu. Procureur, parquet bi, parquet général def appel ci àtte bu njëkk bi. Tey yéen a nga ca woon, ndax Téliko, gannaaw ba nga njëkkee wax ci moom ne ci mbirum Hissène Habré gi, ci dem wajaase Tchad ak ñëw, am na xaalis bu mu lekk te waru ko woon lekk, mu yóbbu la tribunal, waaye tribunal daan la foofu. Yow nga wëlbati porte plainte ndax nee nga daf laa sosal ni ay viol ak ay escroquerie ak ñoom seen. Bala ñoo soriwaat ci loolu, dañu bëggoon xam lu ngeen jëlee tey Cour suprême ci seen appel boobu. Atte nañ ko am atte wuñ ko?
Waaw, li ci xew ci mbir moomu moo di que tey demoon nañu Cour suprême, ndaxte man maa porté woon plainte Souleymane Téliko. Dafa dikk tribunal bi nga xam ne moom moo ma yóbboo tribunal bi ñuy atte, mu am kàddu ko yëkkati. Kàddu yooyu nii damaa jàpp di nga kàddu yu garaaw la, te ku ko dégg di nga jàpp kàddu yu garaaw la. Mu taxaw mu ni Madiambal kat ba mu nekkee tribunal dañ koo toppoon ci escroquerie ak viol. Lu mel noonu bu ñu ko yëkkatee.
Viol sur mineur sax.
Viol sur mineur sax. Loolu bu mel noonu bu ñu ko yëkkatee, muy wax ja nga xam ne wax ju rëy la, wax ju ñaaw la, te wax ja nga xamee ni que ku nekk da nga am ay nawle, war naa leer. Te nag ak lu man di Souleymane Téliko kilifa la ci réew mi, am na cër bu mu fi am. Bu ab magistrat la, kon bu ab magistrat yëkkati kàddu mel noonu day mel day nuru dëgg. Kon nag bu fekkee loolu am na, te man mi nga xam ne may ndey bil gi xam naa loolu ay waxi kàcc la, kon war naa koo topp ba mu leeral ko, ba xam sénégalais war nañoo xam ba xam li mu wax dëgg la am du dëgg. Moo tax ma ne ko dama koy topp te dama ko bàyyi benn yoon. Loolu moo tax ma porté ko plainte, yóbbu ko ci yoon.
Mais yaa ko njëkk a tooñ?
Non, mais non, dañuy wax ñaari mbir. Xam nga da nga ne yaa ko njëkk a tooñ. Dama bind article. Loolu mën nañ ci dellusi ak noo ko bëgg, mais li nga ma laaj dinaa la ci tontu ba pare. Bi nga xamee dem nañu tribunal, ma porté plainte. Plainte booy koy def ak magistrat dafa am nu nga xam ne nu ko sart tërale. Da ngay wut, da ngay bind ministre de la justice, jox ko élément yi tax ngeen da ngay porter plainte. Ministre de la justice ak waa cabinet, waa inspection générale, enfin waa ministère de la justice ak i conseillers ak direction des affaires criminelles et des grâces yooyu saytu ko ba jàpp ni que li nga wax nii kat am na ay firnde yoo indi, ñu jox la autorisation ne la nga topp kii. Boo koy topp da ngay dem Cour suprême, mooy kër ga gën a kawe ci tribunal. Ma bind Cour suprême, ñu jël sama dossier xool ko, daal di ah, dossier bi il faut ñu saytu ko. Def benn commission ba nga xam ne da ko war a saytu, mu nekk ñetti magistrat. Ñu jox leen dossier bi, leen seet leen ko. Ma indi sama ay éléments de preuve. Procureur général daal di xool dossier bi, daal di nekk kat dossier bi dañ ko topp. Ñu woo ma, laaj ma, ma indi sama ay tontu, indi firndeel li tax may porter plainte ak fan laa ko teg. Ñu déglu ma, ma dem. Ñu toog ab diir, ñu ne ñoom dossier bi kat dañ koy tëj, dootuñu ci continuer. Souleymane Téliko musta ñëw, musuñu ko entendre, musuñu ko inculpé ci dossier boobu.
Xëy na yoon noonu la ko tëralee itam.
Non, yoon tëralu ko noonu justement, moo yoon tëralu ko noonu. Moo tax xam nga ba nga xamee ne loolu am na ci, ñoom ñu def ordonnance ni que kat dootuñu topp dossier bi. Man yëguma ko woon sax, ah, presse bi laa ko dégg. Ndekete procureur général ba mu gisee loolu la ni ah lii, mais lii mënut a nekk.
Journal Les Échos moo ko faram-fàcce woon.
Journal, procureur général ne lii mënut a nekk, daal def appel. Man ma ko déggee en tant que justiciable, ma woote tribunal leen lan moo xew. Ñu ne ma non, dañu def ordonnance. Ma bind lettre, nañ ma ko notifié. Ba léegi ba wax ñu ma wax ak kenn notifié wu ma ko. Ba léegi jotu ma. Man mi nga xam ne maa porté woon plainte, man mi nga xam ne maa indi yoon mbir mi yoon, kenn notifié wu ma décision.
Liggéeyu greffier bi la Cour suprême.
Non, liggéeyu greffier bi la. Greffier bi du moom mooy jox décision, magistrat bi mooy def décision. Magistrat bi mooy ordonner au greffier de faire des actes. J'étais greffier. Donc kon bi loolu xewee, tey ñu ooñu parce que procureur général moo def appel ci décision boobu. Ni procureur général dafa jàpp ni que li ñu def ni du noonu. Bi ñu toogee, xam nga dossier bu nekk tribunal la, waruma caa dugg ci détail yi, mais procureur général dafa taxaw ni leen dossier bu ñu ubbi enquête musta am bu demee nii. Pour l'honneur de la justice dañ ko war a leeral, ñëpp di dégg, pour l'honneur de la justice.
Am na nga xam ne mënuñu ko taxañ taxañee dossier, patam patamee ko noonu, du demee noonu. Kon moo tax ma def appel, parce que man damaa jàpp ni que ñun magistrat yi war nañoo jox leçon wala juge d'instruction yi nga nekk ci suuf nu ñu war a doxale. Ma dolli ca man ci xar mi karaw, ma ni leen fii la ñu mas a gisee magistrat ba nga xam ne day xëy di liggéey, bis bu ko Yàlla sàkk muy convoqué ay Sénégalais naan leen ñëw leen sama bureau, ku ñëwul bureau mu yónnee la gendarme wala alkaati ñu jëli la teg la ci kanamam, ñu convoqué ko tribunal mu nànk ni du ñëw. Kon loolu defe naa ne que yéen ñii bu ngeen ko nangu war ngeen a jàpp ni que li ngeen ko def tegu leen ko ci yoon, wala li ngeen ko def kon yemalewu leen Sénégalais yi devant la loi. Ñu déglu ñu, entendre ñu. Souleymane Téliko ñëwul, waaye yóbbu na juróom benn magistrat, juróom benn avocat la yónnee tey. Ñu ñëw ba ñu dikkee, dama leen toog leen: yéen ñii fii toog ay avocat, bu ngeen dee doxal yoon wala tribunal di doxal yoon, waru leen fee teew, ndax procédure pénale warul leen a représenter seen client, da ngeen ko war a assister. Man leen man greffier la, bu ma demee tribunal pénal, suñu procédure pénale, avocat day assister mais mënut a représenter. Bu doon procédure civile nag, mën ngaa ba yow yebal sa avocat, mais bu dee yow la ñuy atte, yow yaa war a teew, sa avocat yi jàppale la ci lañ lay laaj ak lañ lay doxal. Man leen kon li ngeen seen teewaay fii warut a nekk. Ak lu ci man di xew, tribunal ne def na délibéré, Cour suprême def na délibéré pour le 18 mai. Ñoo ngi xaar 18 mai nu wànnent bu njëkki noppam, mais loolu mooy li ci am.
Lan nga bëgg a laam-laamee ci li xew, que magistrat yi dañuy jàppal tànk seen naataango Souleymane Téliko ci yëf yi?
Wax naa leen ko de, nee naa leen nag def leen tànk, ndax yéen a ngi jàpp fii ay sage-femme ak ay ñeneen di leen tëj kaso, ndax da ngeen a jàpp ni dañoo wala ñuy grève wala keneen grève ci beneen secteur def corporatif bi ngeen jàpp ko tëj ko ci kaso. Kon nag seet leen ba xam corporatisme boobu war ngeen koo mën a bajal ñeneen ñi di ko def seen biir. Loolu aussi wax naa leen ko. Xam nga nag man saa yi wax mën naa bañ a neex, waaye la ma xalaat dama koy wax.
Mais sa diggante ak Téliko moom, ma nga dooree woon mars 2021 ci émission Le Grand Jury RFM. Mooy tuuma yoo nga tegoon ci kawam ne daa lekk ay ndàmpaay yu mu warta lekk ci lijjanti mbiru Hissène Habré diggante Sénégal ak Tchad ak mission yi mu doon def ak ñoom seen gani Union européenne da ko ci sax joxoñ baaraam. Bi tribunal àtte dafa ni yow yaa juum, yaa tooñ Souleymane Téliko ndax danga ko sosol. Diffamation.
Décision booba def naa ci appel. Pour la première fois tribunal àtte benn dossier pour diffamation par article de presse, def peine bu toll noonu. Benn, ñaar.
6 mois dont 3 mois avec sursis.
3 mois ferme.
3 mois ferme.
Ñu ni ñaar, magistrat ba rentre dossier ba tudd juge Ndari Diop, seen rajo la dem, Assane ngay ubbil ko micro muy expliquer décision de justice am, naan lii tax ñu rendre décision ba wax mu fa lu ne musta am ci tribunal. Kon am na lu leen soxaloon wala am na loolu nii dañoo jàpp ni kon kii kat war nañ koo mën a am luñ ko teg, ndaxte xëy na dafa laal laal ko dafa def lu wurtu def. Te foofu sax it yow responsable nga ca rajo boobu, boo dikkee invité ab juge muy wax ab procès lu musta am, mu yekk nit ki loolu, le droit à la défense ou l'équilibre de l'information, waroon ngeen maa jox parole, joxu leen ma ko.
Parole baa ngi ni. Parole baa ngi ni.
Kon loolu dinaa leen ko reproché.
Waaw.
Kooku dinaa leen ko reproché. Ñaar la ma waxoon moo di lan? Ñaari mbir laa wax ci Souleymane Téliko. Benn, ma ni day diggee cangaay te du sanku, ndaxte bu dee daf di ak jubal lay wax, moom nekk na magistrat des chambres africaines, ñu jox ko ay frais de mission mu dem Tchad, gouvernement Tchad logé ko, kooku kenn mënu ko dindi te dafa am rapport ba teg ko ci taabal ci.
Wax na ni xaalis bi delloo na ko.
Non, mais delloo ko.
Tribunal.
Indi naa preuve, indi naa preuve ni bañ ko ko laajeel lañ commencé dellu te dellu te matut. Yow mu ngi mel ni nga jël yëfi jàmbur ni miix borom ni ana sama yëf, nga ni kat jëloon naa 2000, waaye junni baa ngi naa ko wuti ba léegi matut. Man loolu damaa indi ay preuve yu leer.
Kon lu tax kon lu tax tribunal ne danga ko sosol daan la diffamation?
Kon loolu Mooy li ma la wax rek, moo di que atte wuñ ko xëy na ci anam yi nga xam
Foofu tamit da nga jàpp ni magistrat yi dañ doon jàppale Téliko.
Bien sûr. Ñaareel bi ci des, beneen am na beneen leneen lu ma wax ci moom. Damaa taxaw ma ne Souleymane Téliko dafa violer serment magistrat, statut moo di dikk ay moroomu juge am rendre décision, mu taxaw ci rajo yeeg télévision yi critiquer ko. Loolu laa waxoon. Cour suprême, gis nga, dama la ni commission de discipline, conseil de discipline de la magistrature, dañoo ministère de la da leen saisir ci loolu. Ñoom ñu àtte ko, 20 magistrat ak ñaar a fa nekkoon, daal di ni Souleymane Téliko dafa violer serment magistrat, condamné ko, def ko blâme. Moom mu def recours Cour suprême, Cour suprême confirmé décision boobu. Kon lu ma jàmbal waxoon am na.
La ma la wax, Babacar, moo di samay wax du neex waaye du mas a deñ. Maa taxaw ni Souleymane Téliko a violé son serment de magistrat. La Cour suprême, après la commission, le conseil de discipline m'a donné raison. J'ai dit qu'il a pris des frais de mission indus.
Conseil de discipline boo xam ni ministre de la Justice am na ci doole. Kooku farak président public am par parlo politique.
Non, bul def Non, bul def Non, bul def amalgame.
Téliko neexawul ak ñoom.
Conseil de discipline, ministère de la Justice, ministère dafa nekk, président de la République dafa nekk, ay magistrat rek a ci nekk seen biir. Conseil de discipline de la magistrature, bu leen def amalgame, ministre de la Justice yoonam nekku ci.
Ay fonctionnaires yu nekk ministère de la Justice.
Non, fonctionnaire, ay magistrats yi nga xamee ni.
Yu nga xam ni ci ministère de la Justice la ñuy liggéeyee aussi.
Non, tribunal, ci cour tribunal, non, kenn liggéeyul ci ministère de la Justice ñooñu. Ñëpp ay cour d'appel lañ nekk, ay cour suprême ak ay magistrats xëy seen i morom ñoo leen fal. Bu leen def amalgame. Conseil de discipline de la magistrature, ministre nekku fa, délégué directeur de cabinet ministre nekku fa, conseiller ministre nekku fa. Ña fa nekk mooy ay président cour suprême.
Conseil de discipline bi, boo ko jëlee ci magistrat yi, ci sunu xabaar yi ñu am, dafa am ci biir magistrat yi ñoo xam ni ku ne da nga am sa pété. Dañoo jàpp ni ñoom tribunal dafay sooxe fi mu toll nii, ndax booy yu mel ni ñoom Souleymane Téliko dañuy salfaañe, dañuy jaxase. Par parloo ak PT dafa am ci biir conseil de discipline bi.
Non Babacar, bul def amalgame. Conseil de discipline dafa am kuréel ga nga xamee ni que kooku statut magistrature moo ko teg ne kat moo fay nekk bu ñuy attee magistrat wala ñu koy yóbbu ci conseil de discipline. Président de la République bi nga xam ne mooy président conseil de la République du fa nekk, bokk ci. Ministre de la Justice bi nga xam ne mooy vice président bokk ci. Ña fa nekk ay magistrat kott lay doon. Magistrat ya fay siégé moo di.
Dégg naa li nga wax.
Non, déglu ma rek ma expliquer la, parce que aussi il faut mu leer, parce que bëgguma amalgame. Ña fay nekk moo di, xam nga kan la? Premier président Cour suprême, procureur général Cour suprême, président cour d'appel yi, procureur général cour d'appel yi, ak ña nga xam ne ay ñetti magistrat yi nga xam ne seen i moroom ñoo leen fal, ñu leen représenté. Moo tax Souleymane Téliko nekkoon
Biir magistrature dafa am des militants de l'orthodoxie, am la nouvelle génération qui veut des ruptures. Xaajaloo ak péete dafa am ci biir magistrat yi ci doxalinu justice.
Non mais écoutez, man far.
Am na ñu ni lii moo arrangé gouvernement bi, lii arrangé wul gouvernement bi.
Non mais xam nga Babacar, li ngay wax dafa garaaw. Boo mënee taxaw fii bëgg a gis étiqueté ay magistrats yu arrangé gouvernement, ñu ko arrangé wul, franchement responsabilité man du ma ko porté.
Mais léegi nga wax ni ci mbirum Téliko gi magistrat yi dañoo am par parlo.
Non mais non.
C'est la même chose.
Non mais non, dama leen ni dans ce dossier là de Souleymane Téliko, ñoom dañoo faral seen naataango. Kon nag loolu ne veut pas dire.
Kon tamit yow li nga wax garaaw na.
Non, mais man damay assumer li ma wax. Xam nga sama propos dama koy assumer. Man maa taxaw fii ci devant les radios et les télévisions, ni que traitement bi ñu def dossier bi, c'est pas un traitement normal, c'est pas un procès équitable, c'est pas un procès juste. Maa ko taxaw wax ko ci rajo yi te tey laa ko gën a répété. Te bu ma koy wax, waxuma ko ci waxi sànni, damay indi ay firnde. Firnde yi may indi moo di ñaar, wax naa la fii juge bi dem ci rajo yi di wax, musta am, musoo koo dégg. Beneen bi ñu teg la la nga xam ne musuñu koo teg kenn. Ba ca des, ma toog tribunal, Souleymane Téliko wax wax ji mu wax, ma taxaw ak samay avocat, ñëpp di dégg. Ma ne lu mel nii wax nañ ko, nañ ko bind ci plumitif d'audience bi. Président bi taxamlu ko, ma répété, baamtuwaat ko, baamtuwaat ko, mu taxamlu ko. Kon kooku du parti pris. Nga jox dossier, nga dem Cour suprême, ñu entendre yow mi nga xam ne yaa porté plainte, ki nga xam ne dañ koo porté plainte, kenn ni ko kenn dégluwu ko, ba pare ni dossier bi dañ ko tëj. Ba procureur général daal di ne lii day gàkkal deru justice, kon pour l'honneur de la justice damay def appel. Man defuma appel de, parce que man kenn notifié ma ordonnance bi. Kon tey bu ñu ma notifié woon, bu procureur général pare woon ñu notifié ma ordonnance, damaa war a def appel. Mais dañoo xam ne que buñ ma ko joxee ma def appel, ñu jàppoon ni que buñ ko tëpp ci seen biir rek du am appel wala fa la mbir ma yem. Xëy na sóoraale wu ñu ni procureur général dina ni kat lii mënut a nekk. Moo tax man ba ma bindee lettre ni décision bi wundu coow li nañ ma ko jox. Ba sànq wa heure may wax ak yow ni kenn joxuma ko.
Xam nga yaa ngi dëggal li may wax ci xaajaloo bi am ci magistrat, ci gis-gis bi ku nekk am ci ni tribunal war a doxee. Jàpp nga ni magistrat yi li ñu évacué mbirum Téliko ci Cour suprême ci li nga ko porte plainte awul ci yoon. Procureur général taxaw ne dañ ko war a jaarale yoon. Xaajaloo ak xajam-xajam am na ci diggante.
Procès boo gis dafa am ay parties: ministère public, défense ak ñi nga xam ñooy àtte. Kenn neewul nit ñi dañoo war a bokk gis-gis ci mbir, mais daf loolu moo tax ñu teg ay sart, ay yoon yoo xam ne dañ caa war a jaar. Ku nekk li sa yelleef ak sa àq ñu may la ko.
Tribunal, loolu mooy responsabilité tribunal, moo ne ñi nga xam ne dañoo nekk devant le tribunal ñu yem ay droit, mooy procès équitable, mooy ku nekk la sa wàlleef ak sa àq ñu jox la ko ba mat sëkk. Loolu moo indi lu mel noonu. Kon bu dikkee tey, man lu tribunal di défendre ma tribunal, sama yoon newu ci ku far fii wala ku féete fële, mais damay wax li nga xam ne moom a concerné ak moo nekk, parce que du li ma lay waxal moo di bu amee ak parloo ci tribunal, kon naka la ñu mën a dikkee tey ah ñi nga xamee ni coowul Souleymane Teliko, loolu ay magistrat cote ñoom ñëpp, kon ñoom ñëpp dañoo bokk kon contre Souleymane Teliko, te mu nekk président Union des magistrats. Souleymane Teliko bi ko conseil de discipline des daan, mu nekkoon président Union des magistrats, moo leen jiite woon. Conseil de discipline daan ko, mu def recours dem Cour suprême, Cour suprême daan ko. Kon nag moom bu fekkee kon ñi dañoo bokk benn bor néewal ko doole, kon moom néew na doole ci biir, te moo nekkoon seen njiit.
Sa digganteeg Souleymane Teliko lan la? Daa am loo ko jortee? Daa am sa xel dafa ñaaw ci moom wala qu'est-ce qui se passe?
Man, sama problème, c'est simple. Moi, j'ai dit que je suis le meilleur allié de la justice. Institution République du Sénégal, man dama ko fonk te du ma seetaan ku koy jalgati. Du ma nangu mu nekk Souleymane Teliko, mu nekk keneen. Damay yàgg a bind fii di dénoncer des magistrats ou des avocats ou des hommes politiques yi nga xam ne dañuy attaquer les institutions judiciaires. Je les défends. Kon bu ko Souleymane Teliko defee, c'était le mauvais exemple. Moi, j'ai dit que justice, bu ñu waxee ne dañuy respect aux institutions, c'est les magistrats qui fragilisent l'institution judiciaire. Naka nga mën a dikkee? Dama lay jox exemple rek. Am réew ñu teg ko ay charte, ñu ne justice, pouvoir public, politique, pouvoir judiciaire.